Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Nuyoo bi ak ziar yi dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim yépp mu def ko, ànd ko ak mboolem jullit yi ak taalibe yi. Noonu la ñuy ziare xalifa Daaru Xuddoos di Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké, di ki nga xam ne jamono yi ci ab ëttam la ñuy àddoo. Waaye itam di ziar bu baax a baax fii ñu nekk, muy bokk ci moomeeluk Serigne Daaru Assane Ndiaye. Serigne Daaru Assane Ndiaye nag, bu ñu ko waxee, xel yépp day daal di dem ci kenn ci góor yàlla yi toppoon Serigne Touba Cheikhul Khadim, liggéeyal ko ba am ngërëmam. Góor yàlla googu nag, ni ko ak njabootam di defee saa su nekk, di ko fàttali ko at mu jot. Ren jii nag màggal gi dëgmal, ñu war koo jàpp 20 fan ci weeru janvier atum 2022. Tax na nag booba ak léegi lépp lu jëm ci communication ak waajtaay wi ñu ngi koy amal. Jataayu tey bi nag bokk na ci taxawu commission communication ngir nag ñu waxtaane ay tomb yu am solo, lépp ñeel dund ak jaar-jaaru góor yàlla gu tedd googu di Serigne Darou Assane Ndiaye. Loolu nag moo tax tey jii ñu am mbégte fas yéene ci ànd ak Serigne Baye Mbaye Daba Mañaan. Moom nag bokk ci taalibe Serigne Darou Assane, bokk ci daayira bi nga xam ne nii ñooy soppey Serigne Darou Assane, di ay taalibeem, waaye sax di ko liggéeyal, waaye bokk ci itam waa diaspora, mooy ñi nga xam ne ni dañoo fare bitim réew. Ñu fas yéene waxtaane ay tomb yu am solo. Kon Baye Mbaye, bala ñoo guddal jëkkante waxtu wi, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, ñu door a dugg nag ci laaj yi ak tontu yi. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Gannaaw bu nu sant yàlla, gannaaw bu nu sant yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi sant Cheikh Mountakha Mbacké, xalifatu général kullu murid, di sant Cheikh Ahmadou Mokhtar, xalifatu Cheikh Moustapha Mbacké, ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha Mbacké gi, di sant Cheikh Abdou Khadir Ndiaye, xalifatu sëñ Dër Assane Ndiaye, ak mboolem njabootu sëñ Dër Assane Ndiaye gi. Nuyu leen sant bu baax te di leen gërëm te gën a yokk suñ kóolute suñ diggante ak ñoom, di sant mboolem julli yi ak mboolem tarixatu murid yi yëpp rek, waaw.
Jërëjëf Baye Mbaye ci nuyoo yu am solo yooyu. Comme noonu nga ko waxee rek, ñu ngi jëlaat nuyoo mbooleem njaboot gi teg ko ci loxol ki fi nekk ci bopp bi, muy Serigne Abdou Khadir Ndiaye. Ñi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ànd ak taalibe yi yàgg di liggéeyal Serigne Darou Assane. Niñ leen ko junjee léegi rek, kon Baye Mbaye, dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane ay tomb yu am solo ci xamle kan mooy Serigne Darou Assane. Buñ ko waxee nag, xel yépp day daal di dem ci fan la cosaanoo, fan la càllaloo, waaye diggante njare gi nga xam ne ni Serigne Darou dafa jóge wala fa la bokk ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon sunu laaj bu njëkk buñ ko doon samp, buñ bëggoon a xam lan mooy càllal ak Serigne Darou Assane, maanaam fan la sosoo, dinañ ci déggee Maam Demba, dinañ ci déggee njare njare. Boo ñu doon leeral tuuti ci taarix boobu ci tënk, lan nga ñuy leeral?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Waaw, sëñ Darou Assane Ndiaye day nitu yàlla. Waaw, moom mi ngi cosaanoo ci baayam ñu ànd nga sëñ Maam Mor Ndiaye. Waaw, way juróom wa jigéen di soxna Aminata Kan, bokk ci sërifi naar yu baax yu ñëpp xam. Waaw, Maam Mor Ndiaye nag, ku naan Maam Ndiaye Fatma Jaara mooy baayam. Maam Ndiaye Fatma Jaara, Maam Sayar Maram Cooy mi sancoon Njare Sayar 1770. Maam Sayar Maram Cooy, Maam Ma Ndiaye Fatim, Maam Ma Ndiaye Fatim, Maam Abdoulahi, Maam Abdoulahi, Maam Ababakar Waqe, Ababakar Waqe, Maam Samba Suuna, Maam Samba Suuna, Maam Demba Njare mi nga xamante ne bii moo sanc Njare yépp, moo gàddee woon Jolof 1597. Waaw, Maam Demba Njare moomu nag moo tax ñu naan Njare. Moom it sëtu Njaajaan Njaay la, ndax Baba Buri Njéeme mooy baayam. Baba Buri Njéeme, Siré Njaajaan, Cikkili Njaajaan, Njaajaan. Waaw, moom nag dafa waroon a falu buur mi tax ñu naan Njare. Bi mu demee ba war a falu buur, yàlla dogal mu am ab léegi ci bët ñi mu bokkal bàyyi ne ko buur cëram yëpp day mat, comme que yow da ngaa am léegi sa doo falu buur. Léegi nag ci la jóge nag gàddaay dem jàngi ba am xeeti fànn xam-xam yëpp. Bi mu dikkee del si kër baayam di jàng ak a jàngale, ndax jamono jooju ko ne xam ne Sénégal metti na lool. Waaw, ndax li fi xew mënees na ko, mënees su ko faram-fàcce.
Léegi nag bi mu ñëwee nag doomi bàyyet di këfin loolu nag, mu booba moom jàng na ba xam diineem, booba yëfi nguur rek xew, mu leen lii ngeen def nag diine santaniwu. Waaw, lii ngeen def diine santaniwu, ndax di nangu yëfi nit lekk, ku ne xam ne loolu moo xewoon Sénégal. Sénégal bi ñu libéré yàggut. Waaw, nag ci la am ak jaxasoo diggam ak ñoom nag ba jàpp ab jigéenam ak njabootam gu sew. Am bis na mu nooraani di jàng ko jàngale. Bi mu ñibbisee ci daara ji, njaboot gu sew ga ma fa bàyyi nu fekku leen fa. Loolu moo waraay nag mu gàddaaya Jolof di topp si njaboot googu ak mboolem ñam fa amoon ñëpp, ñam fa àndaloon ñëpp, diggante ràbb yeeg ñëpp daal mu ànd ak ñoom gàddaay. Ne leen nag su amaana ki may seet bu ma gisee ma dellusi, su ma gisee fu dàq fit ma toog foofa. Bi mu dox bañ egg si Njare Waqe, booba Njare Waqe àll kenn dëkk gu fa. Biñ dikkee maam Manaar Loo, muy maam yi sëñ Ibra Loo mii nelaw daaw jéeg, mu ne ko sëñ bi de buñ jàllee fii te dong yi naanuñu daañu alaku. Ci lay xibaar nettali da wax nañ dafa téen ci ndox mi rek ne ci soo ci asamaan ne wàqi leen fii. Ñu wàqi ndox mi génn, mu dal fa 3 fan ñuy naan aku juróom ak i dongaam. Ba ñuy dem nag ndox may génn, ñu ne sëñ bi ndox maa ngi génn, mu ne suulaat leen ko. Bañ ko suulaatee nag fëgguwul ne dana am sëtam bu sañc siwaat fii, far ndox ma dàq. Waaw, nga xam ne Njare Waq fii ne mënuñu am ndox, dañuy tàppaat te leen wër lépp warag ak ndéem ak fépp foo gas am ndox, waaye ñoom mënuñu am ndox, wax ne loolu moo dàq ndox ma. Waaw, léegi nag mu jóge fa nag jàll njobb, fekk njobb fa la damel Masamba Takko Fall nekkoon, mooy ñappeel damel ko jur Masamba Takko Amari Ngoone Sabel ko jur. Léegi bi mu ñëwee njobb fëgg Masamba Takko ne ko damay seet sama njaboot. Masamba Takko ne ko ah, ñi ngay seet de nekkuñu fi te yoruma leen. Masamba Takko Fall nga xam ne am leen teg Baay Faal yi foofu la tàmbale woon. Léegi nag bi mu génnee nag jëm ci wàllu gànnaar gi nag di dox, fekk heure cooroon la muy waaj a taw. Ba mu ñëwee ba fu ñu naan Njara Bayel, dëkki maam yi ñii fa lañ dëkk. Njara Bayel googu. Léegi nag foofa nag taw bi di ko boo jot nag mu rëdd ci digg àll bi na njaboot gi toog leen fii, donga yeeg jur gi yeeg lépp nekk ci biir rëdd bi. Yàlla dogal mu faanee taw di taw ndox mu bari ba asamaan set. Masamba Takko ne jaay yàlla bi jaaroon fii di fu ko ndox mi fekk dana faatu, waaye nañ ko topp fu mu faatoo ñu jiital jur ga ak la des sa njaboot ga yit ma. Ba ñëwee dag yi ñëwee ba fekk tiim ko fi genn ndox lalu ko, ñu ne ko ani ci, mu ne mën a dem ba mu doon wut njare. Ñu ne ko xanaa yow yàlla nga, mu ne man kay du ma yàlla. Ñu dem wax ko Masamba Takko, mu ñëw ne ko ani kii, mu ne ko Demba mu doon wut njare, mu ne ko yow ay Demba njare yàlla. Masamba Takko moo ko tudde. Léegi nag ci la ko Masamba Takko téye ne ko yow du mën a dem, dañuy toog nga dema ñaanal. Daal di koy rëddlu àll muy diggante Njara Bayal ak Njaay Naar. Seen àll boobu ñoom dogluwuñ, Masamba Takko moo leen ko rëddal 1597, dogluwuñ, ñoom ñee fa lañ dëkkoon, muy lu wér. Léegi nag Masamba Takko dal di yónni dag yi ne ko danaa leen seetal ci sama moromi buur yi ci àdduna, dal di yónni ay dagam ñu di leen topp ba ñooy ñu ngi leen jëli jaxaw siin. Waaw, léegi nag moom it mu daal ne Masamba yow it ñii nga jàpp ñëpp da nga leen di bàyyi, yoon jëppalu ci kenn, ndax Masamba Takko mi ngi falu 1595 ba 1600. Waaw, juróom benn la am ci damel gi moom, damel di Kajoor. Loolu moo tax ma bàyyi, ndax ñemeetu, ndax boo gisee nit ku def loolu xam nga da ngay daal di ragal. Ba mu fa dëkkee diir nag, dégg naa la dal di jàpp ci petaxi Mareema yii bind ab téere takk ca tànk ba, ne fu mu fanaan nag foofu laa war a dëkk, waaye fii waruma fee dëkk. Petax ma nag naawee Njara Bayel wuti sowu, jaar Njare Njoob, fi ñu naan Njare Njoob, booba kenn sa njëgu ko, am garab gu fa nekk mu escale fa. Loolu moo nañ ne petam yi ne fa njuub rek, dal di jàllaat romb sànn gi Sëñ Tuubaa nekkoon 2 kilomètres, dal ci genn daqaar gu gudd. Ba mu dalee ca daqaar ga nag, dag yi Masamba Takko boole kook dag yi ñuy to ñuy siiwal petax mi. Petax ma nag nëwatul fanaan fa, ci la histoire nettali. Ba asamaan set ñu ñëw ne ko daqaar gii di ci la petax mi fanaan, mu dal di fay sanc def fa jàkka. Loolu moo tax ñu naan Njare Daqaar, loolu moo indi turu Njare Daqaar bi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu nekkee sànna da daan ànd ak sëñ Siréloo, dégg naa di doxantu dafa dem. Waaw, Demba moom it ba mu faatoo it fa la nekk, ñu denc ko ci jàkkaam. Dal ne njaboot gi lépp lu fi jógee sama gannaaw nañ la denc sama gannaaw, lu ñu denc sama gannaaw nga texe. Te nga xam ne boo demoon foofee tey jii fa mu nekk kenn féetewu ko penku, moom njaboot ñi ñu denc armeel yépp dañ ñu ngi ci soowam. Waaw, Sëñ Tuubaa dégg naa daana wax sëñ ci wël yu tëdd fii ku ñu fi denc nga texe. Waaw, mooy foofee nag mooy Njare Dakar moom même moo tax ñu naan Demba Njare. Waaw, loolu Njare nga xam ne Njare yépp ci moom lañ soqi ko. Waaw, Njare yépp ci Demba moomee Ci lañ soq ko. Am na guy gu rëy, guy goo xam ne gii moo newoon ci wet ga. Man 75 moo fay dem boobu, guy gaa nga ci wet ga. Guy gi nag 79 la daano. Fekk bi guy gi nekkee nii, dañ ne boo nattee 5 kilomètres ñu ne feer dafa defoon nañ fa tabax ne fa la baro maam Demba nekk. Waaye bi guy gi daanoo la guy gi sulli jëmm ji, mu mel ne démb lañ ko fa suul. Magi njara Dakar ñoo yeetante ci guddi gi, juróom-ñaari mag, ñoom ñëpp gis nañ ko, ñoo ko sulaat, te am na fa 400 at booba. Waaw, nga xam ne waa Ndakaaru dañoo séddu guy ga. Kookee nag ak njabootam ñoo ëpp ci yoonu murit, ndax sëñ Daaru Asan Njaay mii nuy waxtaane tey jii ak njabootam te moom moomee ci lañ soqi ko. Maam Seex Faal mii ñuy wax, maam Seex Faal, maam Muudu Faal Roqee mooy baayam. Maam Muudu Faal Roqee, Roqee Njaay mooy ndeyam. Roqee Njaay moomee ak Njaay Fatma Jaar mi jur bàyyi sëñ Daaru ñoo bokk benn baay. Maam Seer Mara moo leen jur. Nga xam ne bàyyi sëñ Daaru mooy rafaatal bàyyi maam Seex Faal. Ma Njaay Fatima ko jur, Abdoulaye Bakkar Waqe, Samba Suuna, Demba Njare. Nga xam ne bàyyi maam Seex Faal noonu la dugg ci maam Demba. Waaw, léegi nga dellusiwaat ci maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall, maam Seynabou Ndiaye mooy yaayam. Seynabou Ndiaye, maam Balla Faagi mooy baayam. Ndiaye Njare Waqe, Balla Faagi, Ndiaye Fatma Gueye, Ndiaye Fatma Gueye, Ndiaye Naar Awa Jeey, Ndiaye Naar Awa Jeey, Amarom Naar, Amarom Naar maam Demba mi gàddaayoon Jolof 1597. Nga dellusiwaat ci maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall, maam Seynabou Ndiaye mooy yaayam. Seynabou Ndiaye, maam Soxna Balla mooy yaayam. Maam Soxna Balla, Balla Ndiaye mooy baayam. Balla Ndiaye, Samba Awa Paate mooy baayam. Samba Awa Paate, Paate Awa Jeey, Paate Awa Jeey, Amarom Naar, Amarom Naar maam Demba mii mooy baayam 1597. Waaw, nga dellusiwaat ci Cheikh Ibra Fall ba tey. Soxna Balla, maam Ndiaye ko jur. Maam Ndiaye Aram, maam Ndiaye Aram Gaye ko jur. Aram Gay moomu ak Sénéba Gay mii maami waa Ndaam ak ñépp ñoo bokk ndey ak baay. Sénéba Gay moo jur ñee nga xam ne boo ko génnee da nga ci génne Fawade Bel ndey ëllëg da nga ci génne Maam Mor Sali, da nga ci génne Xalima Jaxate Kala, da nga ci génne sëñ Daam Dramane Lo, da nga ci génne ñépp. Sénéba Gay mooy Sénéba Gay moom Kumba Njaay mi ko jur njare gii la jóge woon dem jëmmooy am fa Aram Gay ak Sénéba Gay. Waaw.
Xam naa
nga xam ne njare ñu bari mooy seen maam.
Macha Allah.
Waaw.
Li nga indi ci taarix leer na naññ. Léegi xam naa deuxième partie bi ci nga doon waaj a dugg noonu, mais dañuy def benn jàngat bu ndaw rek ci première partie bi nga xam ne nii wax nga ci taarix bu leer. Ñu mën cee dégg ne Serigne Darou Assane mu ngi soqeekoo ci njaboot goo xam ne nii gu suñ borom waajal la, njaboot goo xamante ni njaboot askan wun tànn la. Ndax boo xoolee wax nga ko léegi ci la ñuy gën a dugg, muy ku ci mel ni maam Cheikh Rafal, ku ci mel ni waa kër Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni ay góor yàlla lan, ñoom bokkoon ak sëñ Daaru ci ëttub sëñ Touba. Ñoom ñëpp mën nañ ne laataa ñuy dem foofee ci ay maam bokkoon nañu. Kon yaakaar naa ne askan wun tànn la, askan wu suñ borom waajal la. Buñ bëggee xam nag itam Serigne Darou Assane digganteem ak Serigne bi, lan moo ko indi ci Serigne bi, ginnaaw boo laalee tuuti ci am njàngam, lan nga ñuy baaxee ci tënk?
Waaw, bisimilah rahmaani rahiim. Jërëjëf ci li ma laaj. Sëñ Darou Assane bi mu nekkee njare kër baayam, fa la jàngi alxuraan ba mokkal, jóge fa di gëstu mboolem xeeti fànni xam-xam yi, jóge fa dem Ndar ga najaayam nekk, jàng téere fa nekk yépp ba jeexal ko. Jóge fa dégg ñu naan kuñ naan sëñ Mor Anta Sali, muy maam Anta Sali, ma ngi Mbàkke Kajoor. Mu jóge fa dem di jànge. Ba mu fay jànge di jàng ba 1883 ba 1882 Maam Mor Anta Sali làqu. Ba mu làqoo, sëñ bi continuer di jàng ci maam Mor, ci maam Xaadimu Rasuul ba 1883 ba sëñ Tuubaa woote yoon wi. Dégg nga, bi sëñ bi woote yoon wi, woote njëbbal gi, murit yépp ñu ci bari booba sax bi sëñ bi xasee woote ba wax lu réyam loolee nga xamante ne bii ñun ñëpp dana war a sante loolee mënu xeet li, ñu bari dañoo gàddu seen téere dem. Waaw.
Maanaam sëñ woote jaayante.
Voilà, dal di ne lii, parce que loolu kenn mësu koo dégg, dal ne nun lii mësuñu ko dégg. Léegi fu ñu déggatu am njàng daal dañuy dem, waaye nag kay jébbalu ci man loolu daal mësuñu ko dégg, doon ko def. Sëñ Dóor moomee nag bokk ci juróom benn ya njëkk a jaayanteeg sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Waaw, continuer ca loolee muy heure cooroon. Bañ demee ba nawet bay siit, bañ demee ba ci bañu bayaat gerte ci li ma ki ci ma li ma ci ma fi ma ko déggee, Toll ci 4 weer ci la maam Cheikh Fall ñëw jóge Njare wax kër najaayam, kër Njaay soxna Balla, parce que maam Cheikh najaayam moo ko yar, fa la jànge ba màgg ba fekk sëñ Touba. Njare wax la jóge. Waaw, ba mu dellusee it Njare wax la ñëw. Sëñ Daaru continué ca loolee ca Mbàkke Kajoor ja, ndax Mbàkke Kajoor sëñ Touba yëggu fa. Bi mu wootee 83 84 dafa ñëw Mbàkke Bawol gi maam Maaram sanc 1792, jóge fa ñëw Daaru Salaam. Waaw, bi mu ñëwee Daaru Salaam lépp, kon sëñ Daaru mook sëñ Touba ca Mbàkke Kajoor, sëñ Daaru ak sëñ Touba ci Mbàkke Bawol, sëñ Daaru ak sëñ Touba ci Daaru Salaam, ba na mu jógee Daaru Salaam sañ si Touba muy kër Daaru Xuddus gii, sëñ Daaru moo ko fi njëkk a làkk làkkum ngeer. Ba fële sëñ Touba defee xalwatu, diiru la mu fay defee xalwatu, sëñ Touba sëñ Daaru moo ko fiy jiite julli farata yi diiru weer ak 10 fan. Ba mu noppee mu ne ko Assane Ndiaye dugal seet, ba mu duggee la ko ne Mbàkke yoon wi dem ak jàmm dellusi ak jàmm, ba fi mu nekk waa Daaru Ndiaye ñoo yor bayti, ñoo koy defar, lu ci yàqu ñoo koy defar. Ba ni ko sëñ Touba yeewee, bi ko sëñ Touba yeewee mu ñibbi si Njare Seer gër kër baayam. Bi mu ñibbi si Njare kër baayam am na fa at, waaye mel na ne ñooñee taxu ñoo xam ceex gi, ndax dañoo yàgg ci doomi soxna. Ndax Njare am nañ fi 200 at. Xadire yii di Cheikh Bounama Kounta ñoom door a jóge Algérie dugg Sénégal, am fi soxna yu ñuul door a woote xaadir. Maam Cheikh ma Tidiane mii nga xam ne moom la Tidiane yi topp, nga xam ne ma nga fekk baax Algérie, dafa gàddaaye ñëw Maroc, mi ngi gane jamono 1735. Xam nga kon ñooñu maam Demba leen fi jiitu. Te bi mu daataan woote dana dem 1770. Waaw, ñooñu maam Demba leen fi jiitu. Te maam Demba bi mu fi nekkee jàngal Alxuraan, jaamu Yàlla, lekk lu lew tey bañ a tooñ la digal ak njabootam. Fu ngeen ma ñaane ba liñ daan def buur yépp di toroxal nit ñi, di dugal ci océan Atlantique bi ñuy jéggi, di dóor a ko yeew ak njabootam, musuñ ca bokk. Ibra nga ne suñu dëkk képp buur musu faa jaar. Sëñ dër mi maam Demba bokk nañ lañ fi nekk woon démb. Waaw, te buur bu masaan jàpp boo ñëwee ñu teqale, bu ñu lay ñaan bu subaa ñu wàcc la. Bi sëñ dëru defee loolu kër baayam xamuñu loolu. Ca déwén sa sëñ Tuubaa daf koo seet si ñëw Njare Seer. Fa sëñ Tuubaa ñëwoon tabax nañ jàkka ja, am fa 3 fan. Dégg nga nekk sa doomi sa bokk yi kat xamaguñ lii, te ñii ay doomi soxna lañ. Léegi ñëwoon ma toxalele fii nga jëm ci wàllu ganaar bi sañc fa dëkk, bu yàggee ñëpp la fay fekk, waaye yow bul jógee, bul sore ak sa bokk yi. Ba mu jógee foofee la féete wàllu ganaar, dox lu toll ci 8 kilomètre, gën gaa bari 10, yegg dëkk bu ñaan Kër Njaay Bale, moo ko dalal mu sañc foofee Dëru Salaam Njaambur. Dëru Salaam Njaambur googee xam nga sëñ Dëru sëñ Tuubaa fekk na ko Njare Saar kii bayam am na fa 3 fan. Ba mu demee Dëru Salaam Njaambur googee, bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, bi mu jógee gànnaar 1907 war a dem ca yéen Jolof, boo gisee waa Ngaañax di gàmmu, sëñ bii dafa jaar si Ngaañax, ndax bàyyi sëñ Dëru dafa mas a jóge Njare Seer di dem Louga. Bu Njare Seer nekkee nii, Ngaañax a ngi nii, Louga ngi nii, ci yoon nu fa la dëkkoon. Am na fa 25 at door a tukki France, 79 lañ tukki. Waaw, day fun xam, xam nañ ko wér, laj tu defuñu dara, day fun xam te nu bokk fa. Bi sëñ Tuubaa ñëwee Ngaañax, ci pénc ma la dal, xamu fa kenn, kenn xamu ko fa. Waaw, ba mu dalee ci pénc ma julli ci jàkka ja ba sëlmal ne ana ko doon rëdd jàkk, ñu ne ko naan ab dal la jàng, mu ne ab dal ak man xeb la, ana ko fi xam barabub sëñ Mor Njaay. Fekk bàyyi sëñ Dër ba mu dem Louga, ba mu demee foofee, ba mu tawatee ba wóolatul boppam, dafa bind fi suuf, mu ne man maa ngi tudd sëñ Mor Njaay, soo ma fi bàyyi ko am naa doom jan Asan Njaay ak Mbay Xëri, nañ leen ko waxee, muy sëñ Dëru ak sëñ Mbay Xëri doomi bàyyi bi. Ba mu nelawee waa Ngaañax ne nit ku baaxee nii buñ ko jox ay bokkam, nan ko defal li ñuy def lu jullit, bu noppee door ko yëgale ay bokkam. Waa Ngaañax defar ko, toppatoo ko, denc ko ci seen armal yooyee, parce que boobu kuñ ne woon fayal 100 000 tegum njaare njaare da nga ko fay, ndax jàpp dugal ci océan Atlantique bi, boo demee ñàkk sa njulit, tàggoog sa ndey, tàggoog sa baay, tàggoog say bokk, tàggoog tool yi nga daan bay ji, tàggoog say mag. 20 million diirum 400 at tubaab yi jël nañ ko fii. Wax nañu juróom-ñett yëpp dañoo xaru, 8 millions yi 22 ñooy dund di giir nit ñi comme ça koy ngooñ. Ba mu demee na waa Ngaañax denc ko foofee, waaw, door ko yëgal sëñ Daaru.
Loolu nag sëñ Tuubaa xam ko, moo tax bi mu jullee ca jàkka ja ne aw fa barab sëñ Mor Njaay, ñu ne ko ma nga fee fa njàndam ko, mu yegg fa ñaanali bàyyib sëñ Daru. Ba mu ñëwee la waraat fa fas ba ne nan dem kër sëñ Asan Njaay la fa muy Daaru Salaam Njàmbur, mooy fa mu ko toxalee ba mu jógee kër baayam day njara seer. Foofee la sëñ Tuubaa fanaan. Bañ noppee ñu wax ko waa ngaa ñu ne kii kat mooy kii woote yoonu murit, demoon ci géej gi ba dikk ba të tubaab bi, ña fa yor barke ba door togg ay xéewal nag yiti ko Daaru Salaam Njàmbur, mooy seen gàmmu yi ñu gàmmu tey. Waaw, ba mu fa jógee sëñ Tuubaa yëkkati na ab taawam muy soxna Fat Ja, nga xam ne mboolem njaboot sëñ Tuubaa gu jigéen ñi moo leen tërbiya, sëñ Daaru Asan la ko jox. Loolee sëñ Tuubaa defoon, sëñ Moonu Musaa Mbàkke feddale ko, yëkkati ab taawam jox taawub sëñ Daaru muy sëñ Fallu Njaay. Ba sëñ Fallu jeexalee mu jox ko sëñ Mbay Faloo, dégg nga, mooy yaay sëñ Cheikh Mariamu Njaay mi nga xam ne ku masaan jiite julli nga texe. Xam ne keroog bi mu jógee sëñ Muntaxa ne adduna ji bay wu fi ko gën, àllaaxira géemu ñëwit du fekk ko gën. Waaw, sëñ Mourou Moussa delluwaat jëlaat doomi sëñ Baara Mbakke, joxaat doomi, joxaat sëñ Bay Falooti, moo am sëñ Lamin. Xam nga kon lii wax dëgg yàlla, ba mu fi jógee Baye Mor Sall ngaa ne bi sëñ Dëru nekkee ci tawat ji, sëñ Dëru ba mu jógee Dëru Njaay Njàmbur dafa sancaat fu ñu naan Dëru Njaay. Ba mu sancee Dëru Njaay mu jóge fa sancaat Touba Njaay, wax ne 3 at la fa am. Waaw, ba mu fa 3 at ba mu fi daawatee Baye Mor Sall ngaan na maa ko moom ma ko nett laa nee maa ko waxee woon sëñ bi. Waaw, Touba Njaay ak Njàmbur 70 kilomètre. Nee na bi mu ñëwee maa ngi fekk maam Thierno mu toog ci garabu penc gi, dong yi wër ko. Ma tekki dem nuyu wax ko ko, mu ne ah te dem leen ndawal sëñ Assane Ndiaye lekk wëggal leen ko fas mi ba mu màndi ngeen wékkal ko gafa ga. Nee na dong yi dañoo xëccu saw fas, nee na kay dañoo nangu say loxo rek sang fas wi ba mu set, nee ñu wékkal gafa ga. Nee ma toog ba nga xamante ne bii kii ne rek ma taal maam Thierno ñaanal ma, nee na ma dali ko mu ñaanal ma takk dali koy wax li xew. Mu ne ma kon ëcc dal dem. Nee na bii julli timis lay ñëw njëreem, fekk boo sëñ Dëru mi ngi ci fi tawat ji. Nee ma dal gi sëñ Masamba ne ko ah sa mbokk ma ca sëñ Assane Ndiaye kat dafa tawat ba tawat ji metti, ma di ko wax si sëñ bi. Nee na sëñ Masamba daal ne ana Balla Coro, mu ne maa ngi nii. Mu ne ma ndawal sëñ Assane Ndiaye li ko fexeel mu gis sëñ bi léegi. Nee na sëñ Balla Coro dal di gis bëkk néeg bu ñu naan Mor Mbay. Waaw, nee na Mor Mbay ne ma baax na, dégg naa ko. Nee na ma dal di bóof jublu penku, nee na di wàq ci suuf si rek di dudd yàlla di taf naan ah sa sëriñ bi sa tëli bu ñu naan Assane Ndiaye njàmbur daa tawat ba tawat ja metti, ma di ko yëgal si. Nee na bóof rek simila sa ne Mor Mbay ni këccit daal ne ah ndawal sëñ Assane Ndiaye li. Nee na ba mu ko dama naaw faa, nee na faa wàcc say dal. Nee na mu ne ma gaay, nee na mu dugg, nee na kees gu mu ubbi rek ma tëjaat, kees gu mu ubbi ma tëjaat. Nee na ba kees gu mu mujj, nee ma siin ko mu toog ci romb jaan jublu penku.
Ku tedd ki.
Waaw, nee na mu toog ci romb jaan jublu penku yor kurus, bàyyi Mor Sall ma ko wax. Te tël bi sëñ Dëru yi jëkk sëñ Dëru la. Nee na ma dal ni groupe raam ba jege ko, nee joxuma ko loxo, ne ko Mbàkke, daal di koy ne ko ah sa tële bu ñu naan Assane Ndiaye ci Njàmbur daa tawat ba tawat ja metti, ma dina ko yëgal si. Nee na mu ne Mor Assane, ma ne ko waaw waaw. Nee na mu ne laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ana Mor Mbay, yin ma ndabal weñ raxas ko ba mu set nga def ca ndox te yit ma. Nee na mu dal Mor Mbay dal dem wut ndabal weñ raxas ba mu set def ca ndox ma yit ma. Nee na am na ñoo xam ne ba ñoom fa lañ koy naan. Nee na man damaa dal rañaan rek topp guddi, rëgalu ma bukki, rëgalu ma gaañe, te booba àll bi tojagut. Nee na rañaan, nee na bi ñu julli fajar lay dugg wanag yi Tuubaa Njaay. Nee na bi muy dugg wanag yi maa ngi dégg kàddu sëñ dër ci kaw mu naan Mor Sall ngaan yëg sigu la waaye. Nee na ma ne ah man de sa waa jooju tane na. Nee na ndekete man loon xaar. Nee na ndeke ma ko jox ñaan gi rek mu dal jublu ci mbir dem. Waaw, bi nga xamante ni bi dem nag ku ñu naan Njaas Sëgg moo ko wax ci sëñ bi. Fekk sëñ bi ko tawat ji daaneel dafa xàlloo aw xàll bu jóge Touba Njaay ba Touba. Ba mu demee la ko sëñ bi ne nañ ko andi Touba te naka Mbàkke bu sa taxawu, nga xam ne dañ koo yenoo Touba Njaay ba Touba 70 kilomètre te tëkk sànni kaw dañu julli tisbaar rek ñu yegsi, taxawuñ fenn te dañoo 70 kilomètre tëkk sànni kaw lañu yegsi. Sëñ Mbàkke Buso ko jiite, mu sëñ bi nañ ko yóbbu ca guy texe muy ilimaani waa armeel yi, képp ku fi nekk sëñ Dëru yi sa ilimaan ci armeel yi. Waaw, nga xamante ni sëñ Dëru noonu la ko bi mu fi jógee it askan wii di askanu njare bi nga xamante ni bii Sëñ Touba, sëñ Abdou Lahad mu baax mi woote na Touba. Askanu maam Demba dañoo gendal seen dëkk yépp wuy si Touba. Touba gi bu fi élection amoon, ku ñu watee yaay gañe. Buñ ko séddoon ñeenti pàcc, benn xaaj bi ñoom lañ.
Tarkala.
Te waxuñu, defuñu dara. Bu dee li ñu def ci Touba muy ëddee yii di jóge Europe, Amérique, bit France, Espagne, fu mën a nekk ci njare yi nga ko royee, ñoo fi njëkk a indi ëddee jox ko sëñ Abdou Lahad. Ba mu keroog ba ñu koy ne ëddee yi ngeen fu mu jógee, ñu ne ko France. Mu ne ëddee yëpp jéem a ci gën a neex, ndax France gi doon sonal sëñ bi kët ndeeg ñoo fi indi addiya ba Europe yëpp di ko royee ci ñoom. Fu waay di amee addiya, sëñ bu mën a doon war nga nekk grâce tël bi sëñ Darou Assane Ndiaye di sëti maam Demba.
Jërëjëf Baye Mbaye, xam naa buñ ko toppee dana yaatu te jataay yi comme day continuer danañ ko gën a yaatal, ndax liñ ñuy dese ci ay waxtu bëreetul.
Waaw. Waaw.
Liñ dese ci ay minutes donc bëreetul. Mu mel ni buñ defee benn jàngat bu gàtt ci beneen pàcc bi nga xam ne ni doon nga ko wax, muy diggante sëñ Daaru ak Sëriñ Touba Xaadim Rasul.
Waaw.
Mën nañ ne diggante bu yàgg la, diggante la boo xam ne ni sëriñ Daaru sàkku xam-xam ak jàng moo ko yóbboon ci daaraay Maam Mor Anta Sali. Gannaaw bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, Sëriñ Touba wutu ko ca daara ja, woote ak jaayante.
Waaw.
Sëriñ Daaru Asan bokk na ci jëkk wuy ji sëñ Touba ci jaayante gi.
Waaw, ñu ko jëkk a topp.
Seen diggante wax nga ko ci jaar-jaar yi, dal na xel, loolu feeñ na ci njaboot gi, feeñ na ci seen ak njaboot, ci seen ak jëflante. Wax nga ko itam liggéey bu am solo bi nga xam ne nii taalibe sëriñ Daaru Asan ñu ngi ko doon liggéeyal sëriñ bi ba sëñ Abdou Lahad seede ko. Loolu itam day feeñ ci képp ku fi nekkal sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Mu mel ni li ñu dese ci ay minutes daanaka ñaar la wala ñett. Màggal ak ren gi mel na ni keroog ziar bi dégg nañ ngeen tudd baatub jaayante lu gën a bëri. Yow nag nga bokk ci taalibe yi nekk ci diaspora bi bu bitim réew, boo amoon message boo leen doon lancé wala ak soññe ci jaayante googu ngeen tudd ren ci liggéeyal sëñ Daaru Asan, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, jaayante li may soññ mooy ñu gën cee góorgóorlu lu baax te gën a soññ xale yu ndaw yi. Waaw, ndax nun mag ñi kat, nun lañu sëñ bay fëla toqi woon, loolu lan xam. Bu dee ëdd yaa bañ dalee njaay tëli bi sëñ Daaru Asan ñoo njëkk a génn ci Europe. Waaw, ba sëriñ bi fi ma daan ñëw ñoom ngay dalal. Man li ma wax depuis 79 maa ngi voyagé.
Tarkal.
Ku fi masaan ñëw ak sëriñ bu ma doona ñoom ngay dalal. Lan ci góorgóorlu mooy lu ñu santoon def ko, lu ñu teroon bàyyi ko, dee day mat. Waaye tàmb gis naa ne su bu dee suñ doom yee loolee ma ngay am ak cooxe bu baax, ndax carnet boo dem mag ña daañu matal, waaye doo ci fekk gone.
Kon xam naa nga soññu leen rek.
Waaw, kon nag ñooña maa ngi leen di gën a soññi te xam ne nañ gën a laxasaay waa topp ci gannaaw sëñ Daaru Asan. Sëñ Daaru Asan képp ku ko yàlla jox, jër ngay xoolaat feneen, ndax sëñ Tuubaa moo joxoñ ne jaam bu yàlla gërëm a ngi nii, muy Asan Njaay. Ngërëmu yàlla bari nañu xëy ko gont te mënuñu ko am, te sëñ Tuubaa lépp lu mu wax loolay la am. Waaw, moo joxoñ sëñ Daaru ne jaam bu suñ boroom gërëm a ngi nii, te coow li bari na de, te loolee moo feeñ ci njabootam, ndax ku ne xam ne ne politique bi fi mu nekk ni mu mel ak ni jamono yàqoo, waaye doo dégg njaboot sëñ Daaru Asan, doo ci dégg ay doomam, ay doomam nekkatuñu, waaye sëtam yii doo leen ci gën a dégg. Ba fii ne ay dong lañ def seen bopp. Ñooñee nag képp ku moytuwul da nga yàqu, ndax sëñ Daaru kat daf ne woon bu ma fi jógee sama neppen yu tuuti yi képp ku leen bàyyi su ma ko xamoon da nga ma bàyyi bala maa dem. Te sëñ Daaru képp ku mu bàyyi yàlla lay bàyyi, ndax jaam bu yàlla gërëm, lu mu soxla wut yàlla du ko soxla. Kon nag nañ gën a góor lu baax, topp ci gannaaw sëñ Daaru ak njabootam, te xam ne am nañ lu kenn amut. Waaw, am nañ lu kenn amut. Kon nag nañ gën a góorlu, ndax ab sëriñ kenn topp ci moom naan mbu oto ba 4x4 beeg ni ko sëñ Sambay di waxee. Nee na ab sëriñ bu fekkee da nga ko def ne comme fasi course yi, doo jariñu ci moom, doo jariñu ko. Sëñ Tuubaa mii woote yoon wi tey, soo ko toppoon ngir daraja ji ko yàlla may te jëfewoo ndigal bay woo tere, baaxam gi doo ci jariñu. Waaw, kon nag jëfi ndigal muy ko gën a ka mag ca kër sëñ Daaru ba ca gën a tuuti, képp koo ci topp da nga yegg ci yàlla. Loolu mooy li ma ci xam man. Waaw.
Kon xam naa nga tàggoo rek daal de.
Waaw, kon nag maa ngi sant bokk julli yëpp, te xam ne yàlla di ñaan nag yàlla na yàlla guddul sunu fan, te may nu ak wér, te may nu wërsëg wun mën a defe ci tool sëñ Tuubaa bii.
Amiin, barke.
Waaw, di ñaan yàlla sunu borom mu bàyyi nu fi. Waaw, jéggal nu suñu rëcc rëcc, nangul nu suñu jaamu yàlla, gën a yokk wërsëg wi, defal nu jàmm ci sunu yaram, jàmm ci àdduna, jàmm ci àllaaxira, gën jëm defal nu saxatu daay, defal nu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qina azaban naar. Maa ngi sant góor ak jigéen, mag aw ndaw, di sant njabootu sëñ Daaru gépp ak njabootu mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi ak njabootu maam Cheikh Fall, njabootu mboolem kullu muridin. Waaw, di jéggulu nag, maa ngi jéggulu baax, ngeen jéggul ma, baal ñu àq.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Mbaye. Xam naa li duuf ci nagu yëpp xajul ci li ñu koy waxee, waaye yoon yemul ci benn. Ñu amoon mbégte nag séq ak yow jataay bi, mu nekk jataay boo xam ne nii dégg nañ ci taarix bu leer nañ ci Serigne Darou Assane ci ak càllalem, Waaye Serigne Darou Assane digganteem ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Nga tëje ko nag baati soññe yu am solo ñeel mbooleem njaboot gi aju ci waa kër Serigne Darou Assane, rawatina ren ji nag ci jaayante gi nga xam ne ni gis nan mu ne feeñ na bu baax a baax ci ziar bi, bokk jataay bi ubbi waajtaayu màggal gi. Kon ñu ngi am mbégte itam di baalo ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan. Lépp lu ci jub ñu sante ko borom bi, lu ci dëng matadeeg doomu aadama la. Di leen jox dox daje ci yeneeni jataay ak waajtaayu màggal Serigne Darou Assane Ndiaye ci supervision commission communication. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.